Bonjour, bienvenue sur la RTS1, la chaîne leader pour la 8e édition de Flow Up Festival, la plus grande compétition hip-hop du Sénégal avec un prize money de 5 millions, Adja.
Gars yi, ñoo ngi leen di wax ne leen li nga xamante ni moom la ministère de la santé digle, muy les mesures barrières, nañ ko respecté, muy le port des masques ak utiliser gel antiseptique ak li nga xamante ni moom mooy distance 1 mètre.
Dañuy dem du côté de la régie, ñu dugal benn élément vite fait.
Flow Up compétition la boo xam ne bi ñu koy xalaat di ko organiser, c'est parce que dañu gisoon ni dafa bëri ay manquements ci biir musique bi, surtout ci culture urbaine. Amoon, il y avait pas beaucoup de producteurs au niveau de la scène. On voyait que les gens dañ doon def playback lu bëri, donc la scène n'était pas, les artistes par rapport à la scène, am na yu bëri yoo xam ne daan ñu ko def et on voyait que ni doon na nekk ay facteurs yoo xam ne da doon bloqué lu bëri ci par rapport ak évolution culture urbaine. Donc on s'est dit nañ créer benn compétition boo xam ne ñu joxaat plus d'espoir, surtout les gens yi nga xam ne amaguñu produit ci marché bi, kenn xamagu leen, au moins ñu am benn tremplin boo xam ne bu ñu ci dem bokkee dina permettre déjà seen biir quartier ñu xam leen, ñu commencé fa am ñu leen di supporter, am fa ay fans. Deuxièmement, au niveau de la scène, boo xasee ba qualifié, ñu sélectionné la par rapport ak ñu war a dem ci phase finale yi, donc di nga commencé di travailler la scène au moins pour 10 minutes de scène yoo xam ne di nga ko mën a gérer correctement, parce que la scène aussi beneen réalité la te dañu gisoon ni dafa sooxe woon ci culture urbaine. Flow, en gros, c'était pour régler tous ces problèmes là, parce que juste là on a plus beaucoup de producteurs, ay on a des labels, ay jeunes nekk fa et tout, mais producteur boo xam ne day ñëw jël xaalisam investir ko ci benn jeune boo xam ne gis nañ ne am na talent pour après pouvoir récupérer ça, amatul. C'est tantôt da ngay am sa benn frère wala sa benn copain wala nga taqale sa morning def sa propre production. Et on a vu que am doole boobu bëriwul. On s'est dit que en tant que association Africulture mënuñu produire ñëpp, mais créer benn tremplin boo xam ne peut-être benn vainqueur bi dañ ko jox possibilité après moom dootul soxla kenn pour démarrer carrière am, parce que démarrer carrière lañ wax, parce que aussi c'est un problème, les gens ils pensent que bu ñu gagné Flow rek seen carrière yegg na, alors que début wu carrière la pour l'artiste. Vraiment, ça veut dire am nga ay supporters yoo xam ni par rapport ak sa quartier ñooy ñëw di la supporter artistiquement, am nga benn répertoire bu ndaw boo xam ne am nga ko, moo lay permettre nga kii la scène aussi maîtriser nga ko. Léegi li ngay soxla mooy un peu de moyens, c'est pourquoi ñu dem ba 5 millions et peut-être mën na ko ëpp, nga xam ni financièrement dootoo xaar kenn pour mën a def produit de qualité, def ay vidéo de qualité pour mën a demal sa bopp par rapport ak sa carrière musicale. Maintenant tremplin bi loolu mooy Flow Up pour régler tous ces problèmes là.
Sans plus tarder, mesdames et messieurs, les membres du jury sont là, Gunman Xuman, Dragon et l'international, l'homme Katie. Donc, nan la ñuy def, Adja?
Mat Kilo dañ sans plus tarder dañuy woo suñu premier candidat. Moom la ñuy woo muy From Fouta.
Yeah, my man Close Brown.
Yeah, def fa chaque track call me Jufi. Biir Angleterre flow buy tuuf li. Comme kenn nekku fii foog ma jóg si. Seen king bi def na baak parel jóg fii. Dafay góore fii duñu teg si ñoo bi. Man ak ñoom duñu benn dindul trade ñoo bi. Bokkuloo ci géew bi bëgg a tere réunion bi yàggoo fi yàggoo fi ni benn kaaw Corée du Nord bi. Ah, ku la gën a 15 mu noo ko tegal 16. May kaw su Hollande man la ñëpp 17. Barrière défensive ni kuy xeex Covid mbot le samay 18 damay xaar ba Ismaïla Sarr. Pare naa pour jóg ci lépp la may marqué. Ni lettre c'est marqué feebaru corona bi Covid côte à côte contact contaminé cas confiné chloroquine fokali casque bleu couvre-feu lay def si sa track wal pompis flow bi saf na ma track prime bi comme leaf boy bi dafa sab sab teg ci lucide fuck rappeur yi di tuux crack pour di def it ndaxte nag à vrai dire dafa leen fi gàtt di tijji seen ngan di chat bien sûr que dama leen di shoot ñuy blow may seeni pap yëngal seen secteur te chaque heure damay dem di kat seen rappeur yëpp law ni 20 heures 6 heures du mat.
Donc après Fouta, destination HLM Grand Médine, Adja.
HLM Grand Médine ñu am fa kooku di wuyoo ci tur bu naan Yaki.
Yaki.
Check, eh. Fils du pays corrompu, man maay incorrect yóbboo bi dinaa kill Donald Trump te duma pistolet dorog fils. Usine la moo tax dooma gis si détail non non fii da ngay tijji man sinon ñu tëj la 69 corrompu fils. Mu fi may borom këram kon bul iñaan soxor torox. Bisi na ko docteur ak moo lii di tax ni rab ba dof. Jiite waa toros la ko si si je parle au pied. Quand je serai plus dans ce monde, j'aurai besoin de vos prières.
Nettoyal say pono, arbitre bi tiré penalty, jarul xëccoo, yakin mooy door ha. Pistolet lay door, gardien de but, match bi off rek samay niggas yuxu skus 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 skus. Eh, man maa ngeeg samay yàgg bind ay texte cool, loo may xoolee booy te de nul enviel. Non, je t'en prie, man may daaneel rap si monde bi, waaye ke ay ni ko normal seen rappeur yooyu bëgg ma def seen gaan pour siw 16 mesures kese pour ñaawal sa rappeur, foog moom ak maître am. Rappeur yi di rêvé doon ay rappeur, may rêvé nekk rap, et puis sax may rap en personne, en chair et en os. Succès nee na dafay marié wu ak man, encaissé naa doot encore chinois yi ba nga génnee sa lamiñ. Non, vraiment yow yaa rëy lamiñ, encaissé loola samay gauche ak droite. Géewu bandi la, taxaw naa digg géeje waa di rap si seen man bandi la, te bandi yu mag yaa ngi si seen di rak ndaje seetaan. Sama flow daa am VIH sida, rap bu amee milliard kon man moom xam naa ne dinaa si dal. Trafic baa ngi doog a tàmbali.
Dañuy resté ba tey fii nii Dakar ah. Waaw, ñu am fa beneen artiste rappeur bi wuyoo ci tur bu naan
Checky Overdose de PKJY.
Ceki Overdose.
Kuma ka mu dee overdose gërra beng beng dama daal fi flaw wow dama daal fi flaw daal fi flam wow wow dama daal fi flam wow dama daal fi flam daal fi flam wow yeah kër baaw ku dugg sama biir kër daaw ey maa ngi fii di puub seen kaw maa la dakk rap fuuf kaw ñàngaloo da nga ñaaw kii sa waaw kii sa même su ma neloo si mbedd sax mënuñ ma yee te même su ma neloo si pied bi sax mënuñ ma yéet samay bañ bañ ma nàkk ndax man soo may bëgg doo ko tey xam naa ne mais droite la ñuy nuyoo ko bëgg si gemb li ma loxo tey bare ma jëb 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 pour am lu bëri yi jo daaneel sa bëri tuxal bon xonkal sa bë yi one time maa ngi dellu ñu xamuñu gaat two time ma xala gi la ma show down three time nigga sometime saraxe milliard taxul nga jege daa keke mbiru rap four time baram bi jàpp si soos yi five time ma bëgg bëgg soos yi su ma yëgoon def ni con balla go set suba photo si poos yi boole max ni maam renaissance mu ni ma Sénégal su ni sal nigga tapatu ma Sénégal du pour man wow Sénégal staff bëggur ma wow lu may def du pour man wow liggéey dee si journal wow ci overdose overdose ma yemale sama brique dama taal fi flam.
Taal fi fla. Taal fi fla. Wow. Kaw. Fuuf kaw. Gëdi sal wow. Gëdi sal wow. Yeah. Ndax man soo may bëgg doo ko tey. Li ma la ko day. Coow pour am lu bëri. Ay bon xonqal sa bët yeah. Xamuñu gaat. Show that. Keke mi di rap. Soosi.
Dañuy dem du côté de la régie, ñu dugal benn élément vite fait, après ñu ñëwaat.
Harala hip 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 hop.
Li may def nii scratch yow la tudd, damay créer benn technique ak si son malal bi, dama koy remixer version technique 100% technique. Tefes laa jël teg si comme instrumental. Léegi nan laay modifier son bi ba mu jox la leneen loo xamante ne en tant que turntabliste DJ da nga siy mën a créer set de une minute. Yesaay léegi mixé naa ci platine, ñaari son yi ànd nañ. Léegi lan laa ciy créer lu original loo xamante ne sama touche personnelle la. Yesaay on y va ah. Li ma def nii mooy scratché, scratché, yeah. Yesaay léegi damay filtrer son bi, mixé pour avancer ci leneen, beneen technique. Yeah, scratché naa. Léegi damay passe passe, damay dem xooli grosse caisse bi fan la nekk, ma teg fa sama cube. Sama cube laa teg fii nii. Un huit huit mesures laay topp, huit huit mesures yi tan tan tan. Léegi dama koy wàññi, dugg naa ci quatre passe passe laa nekk def nii. Maa ngi ci quatre tours, maa ngi ci quatre tours. Instant maa ngi ci deux tours, xoola maa ngi ci un. Léegi si caisse claire laa koy teg.
Changé airu son bi carrément, dama koy def trap ak samay loxo.
Mat Kilo, fan lañ jëmaat?
Dañuy toogaat biir Guédiawaye avec un autre gars, l'homme se nomme tout simplement my man Kid Veli.
Salaam, man la quitté dema demain, maa lay jox pon ci daaji sa ngam sans utiliser demain. Comme daara ji dam koy def léegi mais du demain. Waxal rapport choco yi tallu ma leen du ma seen copain. Check boy bu ndaw dàkk le përa wala quelques styles mais du lu bëri ndaxte pëla. Ay génne le 37 comme que pëla danga may gerte compagnie ñoom dañuy seral te man fëla. Huba huba wàcce sa MC Touba tel sa magie mag ak ñaan ak protection ñi nekk Touba. Hudee hudee ñoo ëpp teg tout ça ñoom seen carrière du guddi ni classe OMG ak tout ça beli. Noté lii c'est moi qui le dis 2020 dina tàng metti ni nawet marché jeudi. Pétri de talent, moi je suis I'm the best rapper here. I even have not vegan fuñ ma gerte titi patine li ñuy get moo seen dee. Dama soxla ennemi yu bees, je commence à leur plaire ñee. Haha gannaaw sa piki may dugguma, mais la prochaine fois SL naa la yàqal sa musiba. Ay toll ni Balla Gaye ragaluma ni nga da nga réer mbir da nga réer point yaa tuma check. Dikk jaxase carte gi ñoom ñuy cogité. Dama bëgg a gis télé fis dama cogité. Bëgg a toll ak ma niveau ne la ñu cotiser dindi le poids weer ki belli woowe ma korité. Léegi boo yëpp jënki si su may dëpp kon boo ne yaa ma dàkk rap sa père da ngay sëb.
Destination Mbour, dañuy génn tuuti Dakar. Daal di jël oto bi horaire bi fay 2500 mu dugal ñu biir Mbour.
All right.
Ñu am fa benn artiste rappeur buy tuddee ci tur bu naan nan Mat Kilo.
BKs.
Yeah. Kañ la Afrique di jug ci ndóol, njiit yi doon benn waay. Mar nañ ci dunda yaakaar bu dul jug ci tas. Nanguñu job te pourtant dañoo dàkk kaas. Bu ñii di gas ñii di suul la ñu lebalante ñaaw teef la waay. Kañ la Afrique di jug ci ndóol, njiit yi doon benn waay. Mar nañ ci dunda yaakaar bu dul jug ci tas. Nanguñu job te pourtant dañoo dàkk kaas. Bu ñii di gas ñii di suul li ñu lebalante ñaaw teef la waay. Dëgg du fen, bëgg nañ ko waaye doonuñu benn. États-Unis d'Afrique di théorie wu nen ba tax na ko fi falu rek omelette ko dem. Pourtant am nañ lépp, dara manqué wuñu. Pétrole ak lépp luy ressource naturelle, matière première su ñun am nañ ay cadre ci bépp domaine yi ni mel. Suñu doon misaal Africa de mooy jeeg bu toog ci ordre yalwaan dafa xamul ci lan la toog wala xam na ko day dof dof lu rek. Ku xam wax ma waaye waxatuma tubaab bi tus ndax faute bi ñun la ñooy folli te duñu fal duñu mës a jóge ci rus ñooy sacrifier suñuy doom tubaab bi duñu jiital. Du fi amee bëgg a yàq suñu tey teg ci suñu demee wëlbatiku dañu dafa lekki naxi kese dafa doy suñu avenir la ñu dese moom rek la ñu dese muccu ngeen suñu dereet malaanu sutura yi ngeen xotti tereet sonu nañu ci seeni waxi danu sereet dafa doy deloo leen ñu lu ñu moom jeunesse baa ngi naan déet. Kañ la Afrique di jug ci ndóol njiit yi doon benn waay.
Dañuy dem destination Thiès, ñu am fa ki nga xamante ni moom mooy
My man Big Mass in the house.
Des fois ma titaay la def yi fi nit, des fois rongoñ bi dal ci dënn ndax ay jëfi ñu nit. Ah, àdduna dëpp boy wallaahi doo sif internet ci sunu biir suñu njiit yi def mi. Ah, I don't know why, yeah, I don't know. Jafe na pour ma génne li ne ci sama xol. Fi lu neex waay def amul daw jamante suñu biir kenn bëggul sa morom raw no xaatim lu nit di dégg dafa koy def ma nëga waroon nga xam lu tax nga am gàcce ma nëga doxagoo ba gis caga buy leb leb ma nëga fii may Sénégal fii ñu bëri dañuy laax jaay ma amoon na xool ñàkk jot te daawul wax ci kenn mënoo def si vi chance bu dee yaa ngi ànd ak kuru kuru man mosuma ko sekk góori puus puub xanaa déggoo bandi mag ne na la nga yaram sa yaay kay bu Yàlla deewoon tey mën naa ne ñun la crime bi ñoo ko def ndax dem nañ ba gis dëgg dëgg ci ni booy biiral bay ñi gëm di fen dëkk bi yàqu naxay commentaire sàccu ma tuuti xaalis non non damay def ni Karim kay boo yaa ngi dee ñàkk a joob ba tax ñu jël lu bon ni idi xaare ndam noonu nañu xaare légaliser bon. Est-ce que Yàlla am na laaj ko gële jaay seen bopp wala nga laaj ko politiciens yi wax di lee rek ndax comme xaalis neex na trop mais li ko ci wax noo fajul dee si lim neex a tax ñi ne ci kaw dëkk di jamante normal nga gis mi net bu ñemee lalu ci iPhone 7 buñ ko xayma wee plus 5 rek ñu jaay seen weer dëkk bi amul règle normal ngay jéggi gis laaban fii sa meilleur gaay ne soccu rek di xaar nga jéggi xaaxam mënoo ma gëm looloo gëmul bay na ma lak sa xel fii da ngay juddu muus baa nga juddu deeni moor.
Dañuy dem du côté de la régie ñu dugal benn élément vite fait après ñu ñëwaat.
Back, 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 back in the days. Gérard Bienvenu Anatole Gomis, plus connu sous le nom de Gérard, a débuté dans le hip-hop en 1988. Il joue son premier concert officiel le 28 septembre 1990. Sort sa première maquette en 1991 avec Sister Agnès Faye. Organise son premier concert payant le 4 avril 1992 au centre Gallen Nanandiral de Yeumbeul avec pour guest star MC Lida. En En 2002, avec Syndicate 21, il monte le projet humanitaire Rupture Nomade, qui leur a permis de construire 38 salles de classe, 2 cases de santé, 2 cases des femmes entre Thiès et Saint-Louis. Autoproduit son premier album intitulé État d'urgence en 2004 et le second, Moytu Leen, en 2009 en coproduction avec Diadieuf Prod. 2017 marque la sortie de son troisième album, Légitime Défense. Un des pionniers du hip-hop galsen, Syndicate 21 reste engagé pour un hip-hop conscient et revendicatif.
Et donc nous, déjà, on salue l'initiative de Africulture pour le Flow Up, parce que nous, on n'avait pas l'opportunité. On faisait des concours, même s'il y avait dans le prize money, on ne le recevait jamais. Nous, mon conseil, la nouvelle génération, je sais que le hip-hop, c'est basé sur le peace, love, unity, having fun. No matter what you do, no matter what you say, give respect.
Sans plus tarder, dañuy accélérer la cadence.
Waaw.
Ba tey ñu jóge Thiès daal di ñëw fii nii Dakar.
Dakar.
Plus précisément Guédiawaye, ñu fay am benn artiste rappeur buy wuyoo si tur bu naan
Dope Master.
I say, whoa, yeah, wait, hey, make it real for my niggas, real for my haters.
Dope Master Boy.
Starting from the bottom, bu dee daanu dañ koy ñeme yàgg a cool comme si ghetto, bu dee sànke utek héros, mais souffrance yi ñu jot a daj yëpp mënul doon ci zéro. Take it real for my niggas, real for my haters. Starting from the bottom, bu dee daanu dañ koy ñeme yàgg a cool comme si ghetto, bi day sànke utek héros, mais souffrance yi ñu jot a daj yëpp mënul doon ci zéro, mënul doon ci zéro, ndax Yàlla moo ngi seetaan, mais pauvreté day jaxase xel de, pourtant du seytaane. Problème ay conteneur bu bàyyi mës a ñëw sa xel, soo jaxlee tee sa xel na dem si ku def teesam ba pare toog di xule. Ey yow, bu dee da ngay nelaw, wake up, dellu sa bopp, nekk sa job. Bu dee ki ngay xeexal xeexul, xam nga li ñuy wax, wax bu yegg dafa ko moom. Life bi classe bu xat la, ku mujjee jàng si tooñ nga sa bopp, wala métit bi jeexul, tooñ na si kanam, mais li si ëpp dëkku nañ ko. Life bi de tas yaakaar, mais suñu yaakaarul fa lañ jëm. Xamoo di tegtal loo lay réeral kii lay laaj, bëggante chaque jour xeex la, kon baal ma wéet ak samay daaj, wéet ak samay problème ci kañ lay mat, mais mënoo dëkk si gént tes rek mooy tax nga raw say maas. Yeah, can money change your life? Oh yeah, but not forever. Man, I'm trying to be the same every new season. Make it real for my niggas, real for my haters. Starting from the bottom, bu dee daanu dañ koy ñëwee yàgg.
Buñ jógee Guédiawaye Mat Kilo, dañuy dem Bambey comme niñ ko waxee, ñu am fa benn artiste rappeur buy wuyoo ci tur bu naan JM.
Waxal. 2N.
JM2N from Bambey.
Def naa li ma sant, fay ma sama jiis plaque brut raxul dara koof sama tiis yàggatul léegi gis ma si sama bii ama bii ama bii jàngoro bi ne sama biir mën nañ ci teg brique waaye dum la may xeer raagu bandi loo jot dóor comme su may xeex naana demi vin rouge boutique ku may tee rey sama stress gisuma kenn ceen ku may tee responsable la nga ko nekk negg wax ju ñaaw ak ju sew yi ñi nëbb nëbbal yaa ngi souffrir ndax hip hop bi nga gëm sant Yàlla danga ci teel a xëpp sa jom bàyyi mu glissé ndax li ngay def du si yow boy bàyyi mu glissé ndax li ngay def du si yow waay jóge sama village comme góor jigéen mais dégg daaj melu ma ni kole te xët sa MC bu sañsee comme góor jigéen yaag sa wàlla bel bi yëpp laa boole ndëppal Aba mu ngi mixé ro mi ngi beat kenn sama yu fi job mi ngi fii welcome to energy bi job mi nga fii yaa ngi jéem loo mënul ndax sa doom mi nga gis doo am sama projet ci sa cube base you a bitch ne me demande pas qui base kii maa bon ci rappeur bu bees sa fans du la gis ma fi ngay wuppee sant Yàlla parce que dama naturel su la neexee mën nga xëy te déglu ma ci el sa rappeur nee na danga ko clashé bàyyi ma ci xel man dama ñëw pour raay jub comme Machiavelli jarul bandi rabe parce que bandi la te di nga tëj déglu sa ay bandi rappe.
Mat Kilo.
Du côté de Sébikotane, l'homme se nomme tout simplement G Killa.
G Killa from Sébikotane.
G Killa.
Bu góor jaamu Yàlla mais bu góor dem enfer bu ñii di gëm ne mën na baax ñii gëm ne day suux sa yor la bëgg naan pare booy lekk sa suux li fi romb bëri na li fi jaar bëri na booy mais du ñu mës a geesu xoolal sa kanam te dox homie fàtte li nga weesu yoonu góor la homie kon jàppal du mës a yomb rap moo la def ngan di doof soppi la nitu mbedd kon tëjul te job xam ne bés di nga ci tedd lena tax may rap mooy booy yi feebar si man kon ni nga kof hôpital docteur musul faj ku rep bu may tekki bu mu la bett talent lay investir sama vie privée si texte yi pour bégal public bi. Boy village nag nigga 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 come on what's up boy village nigga.
Nit day jënd nit comme état rey sa doom ba pare ñëw jox la xaalis. Addunaay bët bu setul moo tax mu tëre di booy. Bu kii di bëgg di ree, kële ngi tëdd di jooy. Am na ñu ma gisatul, am na ñu sonn toog, am na ñu des si yoon bi. Rest in peace taala buya, namm naa la homie, te xam naa ne yaa ma raaw. Du ma mës a jóg si di la ñaanal jàmm sax si yow.
Waaw, destination Guédiawaye, ñu am fa beneen artiste rappeur buy wuyoo ci tur bu naan Young
Young Black.
Bëgg maa ngi nii, maa ngi nii, yow maa ngi nii. Ku ma ñeme na ñëw perte fay. Wow, géewu bandi baa ngi nii, géewu bandi baa ngi nii. Ku ma ñeme na ñëw perte fay. Wow, sama clan moo ngi brillé, bandi du war sàcc, agresseur du ma grillé. Non non, sama clan moo ngi brillé, ku doon sama bopp perte fay, ku ñeme risqué. Wow, ne ko si kaw leeraayu lampe, contact be koy fay. Sa bésu dee Yàlla dee ñoom même nit bu lay rey. Man mën naa décomposer mélange bu boisson ak bière. Kon boo ma jaayee gudu nopp, ma fay la gudu gang. Est-ce que li may def si game bi am na ku ko mën? Laajal ki leen ngem ak seeni fant, laajal ki leen mën. Gis nga say règle ndax sa pilule nga naan tàggat sa gaale, tànkat sa gaay nit ku tëgg sa baar. Jànguma histoire moo tax xaw ma pacifique. Tabac bu lay dundal rey sa espérance de vie. Dafa ko puub mais yaa ngi ngelawal. Sama projet baa ngi xëy neex aca ñëw lekk si. Def lu xaju si sa xel loola ñamu mag. Def ay son yu kenn xamul loola ñamu mbaam. Mala mu neema waaw ku mu neex mere ma non du ma leen pique, mais bu ma paree ñu may ma kiri daaw. May la tànk, may la nombre pour sa dixième sens. Indi sa temps naa ko passé héritier de jàll. Gel bu yaayam fiir la mën a costa. Dugal bar romb sar jéego costa. Coono bëgg maa ngi ni, maa ngi nii, maa ngi nii. Ku ma ñeme na ñëw perte fay. Wo géew bandi baa ngi ni. Ku ma ñeme na ñëw perte fay.
Waaw, bu ñu jógewee ci li nga xamante ni moom mooy candidat wu Flow Up bi, dañ leen di jox benn guess.
Ay.
Waaw, dañ leen di jox benn guess. En tout cas from Fouta la mat ki la.
Waay.
Te su ma waxee from Fouta, sa xel war na am fu mu dem.
L'année passée moo nekkoon suñu vainqueur, l'homme qui a empoché 5 millions de francs CFA, un maxi de 8 titres, un an d'accompagnement ak management. Mamen, oui.
Zabi.
Oui, Zabi.
Yo dajjiro men yoɓi kalis pour wadde mi clash.
Yumma ñalde hegna man.
Yoɓi kalis pour wadde mi clash.
Bamma ñalde hegna man.
Gakku doole maya. Hoto tappu becce maya. Hoto noddu jengge taya. Yo caabi ngala yo dajjiro men yoɓi kalis pour wadde mi clash.
Yumma ñalde hegna man.
Yoɓi kalis pour wadde mi clash.
Bamma ñalde hegna man.
Gakku doole bamma ma wi ka heptinani mi.
Heptinani mi.
Ba fi def lu kenn mësta def ñada makka carroy. Kaw min pindolam ma hoyne kalda teddinani.
I teddinani mi.
Makket ma waɗat ha bos hay sene marsa carroy. Ka ɓinguel ka contact hoto noddu ceeral saɗa jangga école dar de rappam rakkontar ko baɗoɗo ma tan ƴettere école dar abira Escobar hetma dow boy daro e less bar hoto dog hetto bar hippo e dow ma sukka e ma bar bonni wiide rêve ma ma niga guila clash ɗe ma ɗanota ko komi bakkiro pel pour ubbude kala mona fakken dow del duuɗi an mawni amen ka kawto amen mais cafforami ko lebbinayi min sofora e ma tuurora e maaro gummiraɗo mi lebbinayi hoto gakku doole maya hoto tappu becce maya hoto noddu jengge taya yo caabi ngala yo daƴƴiro men. Flow up star, yes, flow up, flow up star, Flow up star, flow up, flow up star.
Dow dow dow. Tekkuñu dara.
I flow up, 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 flow up. DJ Was in the house.
Rap.
Mami taro no Fuuta.
À tout prix.
Mami taro no Fuuta.
À tout prix.
Say Fuuta represent, yemi nen mon.
Fouta represent.
1, 2, 3, Fuuta represent, yemi yiga.
Fouta represent.
1, 2, 3, yo Fuuta represent, yemi yiga.
Fouta represent.
Eh, eh, Fuuta represent, yemi yi mon.
Fouta represent.
1, 2, 3, yo Fuuta represent.
Fouta represent.
1, 2, 3, say Fuuta represent.
Fouta represent.
Eh, eh, Fuuta represent.
Fouta represent.
Okay, yo, Pete represent.
Hey yo, Sengo represent.
Hey yo, Chilani represent for real.
Pete represent for real.
Respect, respect, and respect Africulture Band.
Yep.
Donc sans plus tarder, mesdames et messieurs, destination Adja Thiès.
Destination Thiès, bu am fa benn artiste rappeur buy wuyoo ci tur bu ñu naan Victime.
Victime.
Yow ku ne li nga gëm dox si wax si li ma gëm mooy fight ba génn si ah lu tax ba njaago xamul investir dinaa def lu kenn deful rap ba def lu raw lu Youssou Ndour def cool am na si ñoom ñu ne ñooma dàkk trap ñooma dàkk pap waa mais dàkk ñu ma rap bu dee avenir nga sa kër jox nañ la cër bul juum sax ba song fik say rêve lay brisé dootoo ko defaat àdduna ak li ni mel lu tax musul ba àtte dëgg lu tax ñi fi gën a gëm Yàlla rek la sang si sëgg liggéey.
Lu bëri am lu tuuti, mais santal Yàlla, julli, sëgg ñaan, mbaa nga dem église. Ñaar yooyu fi am. Téeméeri mbokk yu ma yéene sànk, benn xarit bi may anandool église moom ma leen gënal fuuf. Mbokk, jugal door waar. Yow dama dujul feesal si kër di wër lu muy lekk. Yàlla xam na lépp, na jaami wax rek. Baa ngi gis, maa ngi si dama bëgg riis baraw njuga kebe. Ñëpp laay bëgge, waxoon naa leen naa ko mën, mais musuñu ma gëm. Waaw, musuñu ma gëm. Nañu jóg door waar, waxtu bi jot na.
Sans plus tarder, destination Guédiawaye avec ma man Demzo Guédiawaye.
Demzo. Demzo from Guédiawaye.
Yow non, wax ji du bëri, noo talu ma ko bàyyi rek ma taxaw, noo talu ma toog, doo ragal boo dawee ndax ñëpp laay foog dem soo day baale ah loolu nga foog sa xel bi ngay fowee day war nga ko bàyyi sa bàyyi sax bu motul luñ bokk jotaay bi dëkkee di poobar laaj ma sa gaay fi nga yàq den góoru mbootaay bu dee dam la tooñ ma ni nga ma tay ñi ma yoral nañu gaaje ma fay maa ngi ñëw indi luy tàq du fay gémbe tilim dafa laaj ku ko lay ay mbalita fi bëri bi laa walaay munoo jógal bëgg a dugal tontu lépp doole Google mën a fépp di la mbugal yaa rube rube di ko yëngal foo ma gisee nag ma sugal boo bëggee jàmm aca kuulal boo bëggee jàmm aca kuulal yaaw boo ko bëggul nag ma topp na le bul ma yëngal bul ma yëngal da lay coûter cher dama ñeme guerre de ku sànni xeer te nga wari keer jël naa sama yoonu bopp teewul maa ngi doxe tànk taxu nekk yor sa kopp da ngeen bi di ñëw leen tànk noo du lépp la ñuy wax sinon ko janaa si digg bi wax yow mu laajte ko sumbulu soo ma toppee di nga pëtax booy la nga ci mën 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 yaa ma dàq la raab ba la nga ci mën di fëlee fu ne ba la nga ci mën du mën ak bu ne la nga ci mën gën la doon bandi la nga ci mën xame ko.
C'était Demzo depuis Guédiawaye, destination fan.
Yi Destination Casamance, ñu amaat fa beneen artiste rappeur buy wuyoo ci tur bu naan Real Top from Casamance.
Real Top.
Let's go. One.
Real Top, Boy.
Yeah. Yo, bum laay def seen kaw, takoo di def sa xaar. Demoo di ñoddi star, jinne bi ñëw na yow rek yaa war a xaar. Sama style day fokk waa zik wow, ñëpp laay ñëw da xaar. I got the juice, cause on the runway, ni nga man maa lay news. Dañ doon nelaw ma yee leen, ku yor luy jaay ma yee leen. Real Top mooy oji oji bi sa MC, toog na ci ay nen. Superstar ngay woote, kaay ma foog la lay woote. Hey, hey, bët du yenu, mais xam nga lu bopp attan mun naa leen uuf yéen jëpp. Yeah, yoxoy ci kaw ba kaw.
God bless my city.
Hands up, ana hero yi.
We have
Party boys and Salamite.
Mommy Bondi.
Hero, oh no. I swear this generation I'm the hero. Ana hero yi. I swear this generation I'm the hero. Let's go, let's go, let's go. I swear this generation. Yeah, one Batman. Mafi daka rap dama hot man. Real Top naan, none of them walk one. I'm from Green Zone, Bingstown, sama kingdom. Tolle Benyato, hey, hey, we from Green Zone.
Freestyle.
Waxal sa gaay yi ni yegsi naa, waxal ma xëy di sexy naa, tey ma cokki cokki rap soppi soppi jàpp soppi seen gem bi man ki naa jékki-jékki gis daay daay taal bu kenn mënul fay fay bàyyi leen ma rap génne seen fay doog a tàggatoo bàyyi bàyyi ah bof ci mbedd mi ni jënki meen aj baari ñu tëbadoo di dënki meen yow rap si di la ñu dëkki meen xale xarañ bi doo ko tere sekki meen rab ba tekki seen gént rab ba seen saaj rab ba seen boss yi di fay yow rab ba tekki seen life rab ba seen ice ivi seen boss bi aay ci ba ma xamul woowe ma Ivi Ivi. Yow Ivi la mëne na fu ne mëne na bu ne dëgg la mag la ci gune zin zin tympaniser sa gaay mais bàyyi miser sa gaay bàyyi na jouer ma lona di jouer lo gaay foog ma dévaliser sa gaay rabuñu mënuñu bàyyi punch du ci line na message bi ñëw rek ñu cons public bi dem nañ ba taay ci yeneen i line nga leen di gëne ak ay kos bra ci ba ma xamul woowe ma Ivi Ivi musu kenn doo la meen.
Ok, merci du côté de la régie. Adja, destination fan.
Waaw, destination Kër Massar, ñu am fa beneen artiste rappeur buy wuyoo ci tur bu naan Maka.
Aha. Maka. Maka from Keur Massar.
Yeah.
Please dafa doy ma ni yaa ngi weer sa bopp, dajji nga sa pay ma ni cey ma ni nga dégg dee yàkkamte jaale ji. Pourtant de ba may dund yaay ki ma njëkkoon a Ok, dëm rey la jaale la campagne yu rest in peace yi daw ni kuy élection.
Baare nii.
Maa ngi xaar ku ma rib tey ma xam naa ni yàkkamti nga sama mais tardé nga. Yee kii immortel la noo du dee, mën na di nangoo yendoo àll mais jamais guddee. Man jàng naa, je sais, xam naa, je connais, mais li lakk woon ma lakkarti ko ba poñe mais ana ku saña weddi maa ñeme. Dem naa ba mer bi ne ma doom te nga bay ma ne mukk doo ko dégg ma opté li testament la day jàll. Sant naa maa yore baag bi di root, kenn du ma tere dem ndax ñàkk naa ci temps school ba ci sama job.
Yeah.
Inje ati sembe boy, inje ati sembe nu hase jakumu chengbe ni kine kawake na kasanke na kujakut.
Kanto.
Chill. Two man.
Inge ati sembe nu wase.
Two man.
Jakumu chembe ni chine.
Two man.
Kawake na kasanke na kujaku. Kanto.
Chill, two man.
Kanto.
Yeah, sika pulo arbato kam neɗɗo ko bandum ka ɓiɗɗo boy rap mel ni kuy doxantu di number one la no never du number two. Mag dafa wuteeg MC fi nekk di nëbbatu sarab du jéggi duul ñoo di xul weetal ma meeg microphone bi def la xaru pël. Man ràññee naa dëmu dëmm ak dëmu tey public ku fekk naa Ñun manqué nañu kay di tax sa dënn bàkk tey.
ñëw di ma bàkk tey.
Ñi nee nañ mag mën na rap, ñeene mën na way.
Waaw, mat ki la bu ñu jógewee fee nga xamante ni moom mooy Kër Massar, dañuy dugg dëkk bu naan Richard Tor, ñu am fa artiste rappeur buy wuyoo ci tur bu naan Rifou Kang from
ci Richard Rifou Kang. Richard Toll.
Saaga moom mooy nga dem canta yo di jaay café, am nga doole wut si ma te bali ngay café yëg yëg mooy ni may amee envie rap ci bit bi. Benn paala woon bi bind son ci ay minutes te yaxu maam du rëy ba ëpp li ne sama jot nga waan yaa ngi taw faw mu dem ni ndeebu liggéeyu lawbe boo goriwul yatt kaay ñu play ci teen ndax bu dee njool mi moo seen fitna seen rango Bëgg ci génn warul tax ngay tilimal keneen.
di ngeen ci fay.
Man mën la rek dum la ci xemme bu dee maa la mën. Bësal sa xol bu naree ñaaw nga doon lambaay. Man sa papa laa ci rap ko loo may jaay Fekk maa ngi rap doo génn ni show bu dof koñ bi biiral succès bu amul tànku kanam mooy ñu laat bu jël pee.
na doon la neen. Maa ngi rap.
Ñu tàmbalee ci 1 minute 24 secondes pour wax la lim lay waaj a wax def naa ko Def ma plan A ma def la plan D.
ci mesure bi.
Amal certitude ci man boy maa la mën après mu des Boo gëmul ni Yàlla am na gëm ni man rap am na sik la yendoo janja faama da lay taf tafee Papa like boy bi ngay wooyee grand te yaa ko njëkk armé naa samay pig na battal sa bopp boo dee MC yang nega defal bruit mais def la ci tànqal ak bénéfice rapport bu raad ni man Baye Fall bu raad Baye Fall ni Abakara.
lan. après mu jeex.
Hey, lu ma neex laay def.
Ay,
lu ma neex laay def. Hey, pull up. Man lu ma neex laay def. Pull up. Lu ma neex laay def.
Lu ma neex laay def. Yeah.
Man lu ma neex laay def.
Yeah, pull up.
Man lu ma neex laay def.
Ay ay, man lu ma neex laay def.
Acca ñu rap bu dee dëgg la nga bubli nga ey rap bu dem nga may laaj man guddi gi lay liggéey wa waan bakki fan yey from bu dee ba dem na kang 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 ri foog kang may la Ay ca pare leen ñu gaw ba leen ñu gas di suul ñu rëppatal liggéey ba wàllu mboo yëngal fe noon ci rab ragat ci sax dafay lu paye sànni daw nga mën trio bii nga gis ni coppet li nga am ne ko ci maa ngeeg xumaan sama wet toy gi sama wet kayiti mi ngi may xool.
side accès.
Yeah, ñun la kay all eyes on me play sama own shit dri dri ko nu mënu ma dof ci rap ne ko mu ñëw.
Ñu képp daañu ku yëngu jabilon daaju kaaya.
Hey.
Rak ba ca walo janja fama lay yo.
Hey, hey.
Boom hot the fire, here we go, now we tire bun ci def rifo.
Donc après Richard Toll, destination Guédiawaye avec un autre MC. L'homme se nomme tout simplement VIP.
Young VIP.
Bidanti quoi. Yeah. Yàgg naa si guddi ak ay ati at xaar ma jant boo ma xaarul waral sama biddanti lëndëm nee na amul leer te mënul dem bàyyi ma moo may wetti li saa su ma ñàkkee takk ndeer ndogal daf lay nangu loo ko kenn du weddi ndogal taw du wàcc fu mu xiinul mën na xiin du taw géej du weddi ndogal même bu nangul ndoxu taw yeewu ma ci suuf te jant fanaanul ci kaw nelaw ci biir nelaw ba nelaw yeema ci biir gént gis-gisu gumba pour mu leer du xaar ci bët bu set démb jàngal lu ma luy guddee ci biir bëccëg xam-xam ak jàng weesu nañ te jàng nee du wees bu nelaw mënul nangu weesu bidanti du wees ki jiite toppul kenn pourtant ki toppul kenn du jiite gént nekk néew taxul nelaw fu kenn dul yeewu ki yeew ci samay gént moo te doon fu kenn dul yeewu jant fenkul ci samay gént bidanti naa bidanti naa neew bi gentul te du bidanti teedu nelaw teedu nelaw Jant fenkul ci samay gént, bidanti naa, bidanti naa, neew bi gentul te dul bidanti, dedu nelaw, dedu nelaw. Rabu àll yëpp yéene gaynde dee, rabu àll yëpp yéene, rabu àll yëpp yéene gaynde dee. Pour gaynde mën a dund faa mu am lu dee. Sama jamono ma tukki ba ma fii, sama guddi ni bëccëg bu naaje. Dëgg mel ni der bu ñuul bu sañoon du mujjee. Ndeke leeru jant mujj nëbb leeru weer. Ñi dundoon ci samay gént sangoo nañu suuf. Gis ñu gëmul Yàlla nangu Yàlla bu mu jàmm.
Clip, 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 clip du jour.
Vera, Nino, Alex, Ino, Fidel, Castro, Escobar, Pablo, El Nino, Al Pacino, Capo de Capo, woowee ñu Del Capo. Vera, Nino, Alex, Ino, Fidel, Castro, Escobar, Pablo, El Nino, Al Pacino, Capo de Capo, woowee ñu Del Capo. Capo, Capo, nañu El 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 Capo. Yo, jumping ci drug dose, music junkie lay jox flow. Campé si by force, make si lexi comme hors norme. Tekki si fofo, laaj si Lexus ak Vendôme. Tekki si Lord, no daaj si Messi ak Fantôme. Yemba, Numa, Sister, Dimfa, Cosa Nostra, 44, Roycha, Decibel ko de in. Music talk we making, bu lay soft we jumping. Never stop comme mixing. Créé with the def tarixa, sofi matador xalifa. Fu ñu hip hop woo ñu nefa, li si des yëpp li ne si kër, li ne si mbedd, ñun ñoo ñi système bi gedd. Capo del capo, motherfucker, teewal ba edd.
Vera, Alex, Fidel, Escobar, El Al Capo de Capo,
Nino, Ino, Castro, Pablo, Nino, Pacino, woowee ñu Del Capo.
Vera, Alex, Fidel, Escobar, El Al Capo de Capo,
Nino, Ino, Castro, Pablo, Nino, Pacino, woowee ñu Del Capo.
Capo,
Capo, nañu El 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 Capo.
Del Camora, Yama Gucci Gumi, samp ngandam réseau, cercle fermé showbiz, ñaari mafioso, coke crack héros, trafiquant narco, jox la vrai HH, wàcce la ba zéro. Rap drug dealer, ñooy sa fournisseur, rimi ngay jël di la blessé def la consommateur, laqatu di jàmm yaa ngi suñu collimateur. 4 4 du 8 8, passe 808, is 814 beat, das pack 108, dagg xob yu bon yi ne atum 1 9 9 8, capo de capo, kako ji déema sumil chapeau. Vera, Alex, Fidel, Escobar, El Al Capo de
Nino, Ino, Castro, Pablo, Nino, Pacino,
Ok, merci du côté de la régie. Donc, destination Fan Adja.
Destination Kër Massar.
Kër Massar.
Ñu am fa benn artiste rappeur buy wuyoo ci tur bu naan Alzo Real.
Real. Alzo Real from Kër Massar.
Wow. Ok yow doon mbër su la taxee yenn sa baay jël bu lu mu rafetoo ci am ndam. Ñi ma doon wër bokk ma si gaay di dul teg xel amuñu ngor a bëgg ñoom xam. Ñi ma doon xër mujj nañu bàyyi bomb yi taal sa bopp lañu lay jam. Dañu mën për bi laay wallaay dafa leer ñun ñooy sa baay daf ñu ndaanaan. Duñu forcé ni Père Zora li ngay gis si ñun moom la noo du faux pas. Da ngeen a dig si ñun ne ba ta joolaa ma ni ko xoolaa jiitalu ma xàccu te door naa. Tey ngeen dee ñu amul tur si game bi la. Binduñu dara si big bi bëgg a jël pe amuñu geen tajuñu fenn bëgg jigéen si ba. Non non duñu tolone si kanam la ñuy door te def lu nice mooy suñu ñëwal xool fii amul lenn lu fiy cool. Da nga noob ñun dañu forox toolu boo siit suñu ñaq day siit gom-gom bu yàgg mooy indi mettit li ma gis mënoo ko siib ñun ñëpp ñoo far wante mosu ñoo bokk équipe. Ñun dañu mën di def xam lu ñuy wax kon mindeef mënuñu dugal si biir pax talent liggéey moom la ñu lay cax kon defal di gën bis dina ñëw baax feebaru bay uude lu mu siy wax nekk lu mu gis si moomee der ba tax def lu baax rek moom mooy sax ak job ba Wu xaat pa lay xaat ma lu ma mun rek laay def, laay def lu ma xam rek laay wax, sama bëgg-bëgg laay des.
So
Su ma tëddee kenn du ma wax nelawal nelawal. Yaa lu ma mun rek laay def, laay def lu ma xam rek moom laay wax, sama bëgg-bëgg la. Su ma tëddee kenn du ma wax nelawal man.
Après Kër Massar.
Waaw.
Alzo Real. Ah, di wax ne ñoo ngi toujours en direct.
Sur la RTS 1.
Chaîne leader, huitième édition Flow Up Festival.
Yes.
Édition spéciale.
Waaw.
Donc après Kër Massar, direction Boune.
Waaw.
Avec Fashion Boy.
Yeah, ñeme jombe regal xaaru boy yi fi nekk ne aayul. Hip hop woo ma ne ma allo, you got the talent boy, yuuxul. Work everything we want the way. Dama gis fépp comme taalibe kenn déggu leen seen on dëggee. Gis naa ay nouveau yi xewi ni Alger otomobile pip sax mënatuma disturb. Maa ngi sama gang beng fa te nekk job tasaare fépp comme Mexique di dem ba jàppee ni jom ma nelaw nga laaju nga forcé pour déglu ma ni gën ko luwe yang ni nga sori ma. Starting from the bottom on the top now dootama kos naan I am a bang.
Bu dee li ñuy def du rap
boy, waxal ma boy.
Ego la ñuy def wala freestyle, ñoo ngi koy def muy nice nigga, wax sa gaay e coole bëri rek mais ku ne xam nga sa baay.
Ama line like king of the jungle, bëgg nekk riche bëgg bendo yaa ngi sa biir nekk doo génnoo bëgg di xeeñ ay teetaaw musu wasi gor bu soxla ñaan kon bañkat waa ba keroog dee. Musu wasi gor bu soxla ñaan kon bañkat waa ba keroog dee. Gëm-gëm moo lay tax àgg fa nga jëm, ku nekk sa bopp booy doo ko jël li nga moom. Dem demulul taxul ma ñee la booy te fu met rek bëgg ma mel ni ñoom. Wax ma nan ngay def ba ragal mer boo yàggee gis lu la metti kon dinaa ci ne ba teral mer ndax ku yàgg job dina teddi.
Bu dee li ñuy def du rap boy, waxal ma boy. Ego la ñuy def wala freestyle, ñoo ngi koy def muy nice nigga, wax sa gaay e coole bëri rek mais ku ne xam nga sa baay.
Kanam su ñaanaa tula kon foog ma woog ba kere muy leer. Alhamdu si ku ñu sàkk mbokku gëma juddu am saaga leer. No isi daas ma gem buru àll bu àll rek coow li jeex. Bu jaree sañu takk simbi firi mbaari fa seen wari yi check. I believe I can fala niveau bi xëy na kon visé lu sori. Ana ñi fi wane seen talent am hiya fa seen xamul lu dul victory. Kon échec yaa ko talent getal samay lyrics si def koy story. Nekk booy du ma tere gala moo tax rêve billionnaire fay ji bori. Lu ma def gaay teg âge te jamais nga dégg dafa dese naas.
Après Boune.
Mat ki la après Boune dañuy dugg Medina, ñu am fa kii nga xamante ni moom mooy Sibi Naar.
Sidi Nar depuis Medina.
Sibi.
Mais en réalité li ma manqué xaw ma lu mu doon. Est-ce que chose, est-ce que nit la, est-ce que sax jar na may sono? Ah, gis naa àll bégi naa jógi ne en couple, mais fan la sa bos féete pour ma ne en couple? Pour nga mat foog ma ne fi fees même bu jaree sax ma ne fi. Ay ku dominer ci air yi ñu ni nit, ku dominer surface bi ñu ni nit, kan moo dominer sur l'eau ñu ni nit, kan mooy MST bi ni mooy MST bi thank God hër hër. Fi man rek maa fi ne, ay fi man rek maa fi ne, oh yeah oh ay fi man rek maa fi ne te sama moitié daf ma réer, oh ay ay fi man rek maa fi ne, fi man rek maa fi ne, oh yeah oh yeah fi man rek maa fi ne te sama moitié daf ma réer, oh yeah oh yeah. Ay salaam les membres du jury. Ay monsieur DJ bu baaxaatee ñu dolliwaat ko man, su dolli ñu dolli. Yeah. Yeah. Okay.
This is a homage beat.
Yeah. Yeah. Man maa ni nigga F monsieur le juge. Waxuma jury et fonctionnaire.
Avocat.
Ay jour ba la Yàlla di jugé yow monsieur le juge ku ne sa Kon F loi wiñ bindee de gauche vers la droite man gawma loolu bokkuma si ñi buumu borom benn Yow kaay ma wax la fi na nga fi dikkee en commençant jour bi la seetaan tufle dafa xam ne moom dund na ñaata at avant ngay ñëw te yan bi musu ko Yàlla buur bi sàkk la laaj ndax attan nga lii nga ni ko loolu rek laa doon xaar te
avocat. bët bi. attan. boo ci doolee ma jël.
On est toujours en direct La chaîne leader.
sur la RTS 1.
Donc sans plus tarder, destination Keur Massar, bien sûr, avec un autre crew qui se nomme tout simplement Brandy Cool.
Brandy Cool. From Keur Massar.
Rap gal seen bind la may ki ko likk naan lajal ma ñi ko spot fuñ ko dajee direct soow ngeen dugub li ngeen fi wuyoo naam yëpp ma ni gone teel la xam li caf ka mag di saaf man duma rap lu mooy la di fa nekk gat gu doog wes na paak kuy bigi nel poko wiisi ka ema fief xaar ku yéene kay ma xooj diibi log singi paka sibuta bës kii bi comme boy idi ki jàppi jiit waxaale jaan may docteur bi fa seen fu joloof tiigi delloo tomb seen i bi ngeen bëggoon tu xalifaan gem bi batt la ku sa xel dul naaj ci toogal du genn bàcc ma golo du yàq suñu tool nel sa MC joobi waat niveau am amul rideau ñu seenu fang daj bi te yàllay tax ñu suug.
Yeah. Les boys idi de tër Iblis yo. Brenji cool. Now. Wow, fi ñi fi ñoo di gang sa dañ dora dañuy sóob. Looy ku si amul daaj nga képp xam ne ginaar nga faat. Naturel du mine, naturel du gain. May turel li fine doob ku ne xalaaj bu gëj. Man ba may tàkk di boyal CMC boyagul. Damitu sàcc lañ woyal fi laaxi sow ji bul. Dundu naatal boyam ragal fa yu fi muñ. Lu fi waaye jël mbalital duñu doxee tilim. Daf ay son yu diis wàccee ñi kontu woyofal. Talent du bërëng bërigo laja usé luy prix. Léegi ko daa yu góor ñee jàpp golo fal. Man may gone xarafal ni det ñi ko waa axlu brique. Man ak yéen yàppa photo jar na paparazzi.
Donc nu ñuy def?
Waaw, Mat Kilo, dañuy dugal suñu guest.
Waaw, benn vainqueur.
Comme chaque poule dañuy dugal benn artiste ah. Ki ñuy waaj a woo nag moom moo jëloon li nga xamante ni moom moo nekkoon Flow Up.
Édition 6.
Daawaati jéeg. Waaw, édition 6.
Sixième édition.
Waaw.
L'homme se nomme tout simplement Mamendo Pine.
From Yeumbeul.
Sous les mix de DJ Woz.
Café rek, café rek, café rek, man café rek. Yo, All Star Game may LeBron James. Bu ma fay ay duma lebale jàmm. Tëj ay gat ñu ma ngebal ngam. Ma dama ngi ñëw duma lebale non. Duma tontu dof na xelay nit. Ñoo ngi nawetaan may play league. Seen trône foli ay njiit ñu buub seen couronne te fori tremplin la ca beleen de toj am talent plein doomu law be doj ay clan keleen ngero boy nga xoj rap trentenaire bari maa ko dooj yëmbal di ëpp boy yëngal di tëb boy ma fi indi coupe parel nga jóg biiru bee noon nëga biiru buy dabe man dama rabe nëga bii day duge man nëga na leer si sa bopp man maay ruube encaissé juróom sa MC bi jur doom sama man rap ne ko jiitu na judoom doo dale asome doo dale posone doo dale aadale aadale pour man te au courant ni fii man aw ma fi maas maa nekk ñëpp ma fil dañ may topp ni bukki bu seenee le kaabale dugg sa phase non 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 du ma neutre doole laay duy contact prise sa MC crise nga dem si bara bara du cur cur sa MC indi buum bëgg ku ko yeew ne ko duma laale cuccu bara bara du wir wir Spartakis bul esxaar sa kiis ñëpp laay ding noo jaru ngay wiiri bara bara du cur cur sa MC indi buum bëgg ku ko yeew ne ko duma laale cuccu bara bara du wir wir Spartakis bul esxaar sa kiis ñëpp laay ting noo jaru ngay wiiri. Maa ngi fi depuis le début Rambo dëkk ci dër bi ci kaw mat laa joué match derby su ma daan woon doo ma dégg heure bi ñoo ngi tegante dën may tegante dul Dakar Dakar may tamaate bul géroo Dakar géey dama tëggul Bakar Bakar kar dama tëggul kuku dama bari bagas dugal nga woo boy njoogu mbay lay job may job barke baay lay topp pare naa cobale sa joomu santal santal faal ndax ma taal tay leer may boy nekko azur mardi gras du talaat day leer loo am ci toolu rap sant ma maa ji pap am na ñu jotaran yow nga jotaran kon yokkal sa joob maa ne nga tëjal sa ngaam rotal ñu musul naan nga ne ko musul man ñi way di ñeew lay kaañ amoo morom benn nga fi fen ko baarale he he man meew lay bañ ñun kafe rek kafe rek kafe rek kafe rek ñun kafe rek meew lay bañ.
Ñun ñëpp suñu kumpa xam nga mooy lan, Mat Kilo? Mooy lan?
Qui va empocher les 5 millions?
Point d'interrogation.
Rang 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 poule A rang muy qualifié.
Dope Master from Guédiawaye.
Moo ngi seetaan mais pauvreté day jaxase xel de pourtant du seytaan.
Ghost Brown from Fouta.
May kaw su alande man la ñëpp di seet barrière défensive ni kuy xeex ko vite mbotle samay 18 damay xaar ba Ismaïla Sarr.
Rang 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 poule B rang muy qualifié.
Rifo Kang from Richard Toll.
Fekk maa ngi rap doo génn ni show bu dof koñ bi biiral succès bu amul tànku kanam mooy ñu laat bu jël pe.
Maa ngi
Also Real from Keur Massar.
Bu yi taal sa bopp lañu lay jam dañu mën bëri bi laay wallaay dafa leer ñun ñooy sa baay def ñu ndaanaan duñu forcé ni Père Zora li ngay gis si ñun moom la noo du faux pas.
Mais bu leen fàtte coronavirus bi, mesure barrière yi nañ ko respecté bu baax a baax. Mais restez scotché ci li nga xamante ni moom mooy compétition Flow Up match la.
Ok, donc on remercie tout le monde, la régie, les techniciens, les caméramans, les membres du jury, Gunman, Xuman, Dragon, Katie, 8e édition Flow Up. Merci DJ Woz.